Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, maanaam parti islamique yoon wii ñu nekk ci moo koy maye. Jàng ak jàngale ak yar pacifiquement, amul xeex, amul xuloo. Amaa nag manifestation ak soulèvement populaire ak woote ci violence, loolu Yàlla nañu ci Yàlla musal, musiba mu rëy rëy la. Waa ahlu sunna duñ doxe tànk yooyu. Jàng, jàngale, yar, jàmm ak salaam, xuloo du am, xeex du am. Lañ set dong kenn du ko fi yor, waxuma nag jaaseeg fetal. Jàng, jàngale, yar, jàng, jàngale, yar, ak tarbiyatu wa taalim, moom la tànk yooyu la ahlu sunna di doxe. Buñ ci fexee ba ñëpp dooni jullit, leneen lu dul lislaam dafi dootul xaj. Bu ñëpp gëmee Yàlla subhanahu wa taala, leneen lu dul lislaam dafi dootul xaj. Nañ continuer ci jàng ak jàngale ak yar.
Aywa, bismillah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ginnaaw bi ñu sante borom bi tabaraka wa taala, di jullee ka sëlmal ca sunu sang bu tedd ba, sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw loolu, déglu nañu audio yi nga xamante ne moo fi jaaroon biig, wala boog déglu nañu lenn ci audio yooyu. Lañ ca mën a tënkee mooy waa bidaa, comme niñ ko tàmmee, ñàkk gu ñu ñàkk ay lay moo tax toujours dañuy jël wax ju ñaaw di ko teg ci deru waa ahlu sunna. Am na ci mbokk yi ñoo xam ne bi ñu muñee loolu ba seen xëy na seen muñukaay jeex, delloo nañ leen kàddu yu mel ne ñoom ya ñuy wax. Waaye man la ma daan wax te duma dañ di ko wax, moom lay wax tey, moo di ñoom waa bidaa bu fekkente ne da nga leen a woo ci géewu xam-xam, bu boobaa amuñu fa place. Bu dee da nga leen a woo ci géewu indi ay firnde ci Alxuraan ak sunna ci li ñu fas di ko jëfe subaak ngoon, guddeeg bëccëg, bu boobaa wër-wër loo baak coow lay bari, waaye duñu indi dara. Bi nga xamante ne waa ahlu sunna tànc nañ leen, ñu xam ne amatuñ ay lay yu tukkee ci Alxuraan ak sunna, mënuñoo layel seeni pas-pas, lañu daal di commencé di saaga, comme nañu ko miine woon ca gaayo jàddoon. Saa yoo xamante ne wàkk nañ leen lay wadal ci seen kaw, dañuy daal di jëfandikoo wax ju ñaaw, jëfandikoo doole. Kon loolu buñ leen ca fekki, buñ leen ca fekki, ndax lan? Ndax doxalin wi nga xamante ne moom lañ jàpp ne moo gën a njariñ, moo gën a am njariñ, mooy ñu bañ leen ca fekki. Du ma ni ku la wax lu ñaaw nga wax ko, nga delloo ko lu ñaaw lam la wax, am nga bàkkaar. Déedéet, du ma wax loolu, ndax kon damay wuuteeg alquran ci ne nit bu la waxee wax ju ñaaw nga wax ko lu tolloog lam la wax, bu boobaa sharia du la condamné. Waaye nga baal ko moo gën, rawatina baal ga nga koy baal bañ koo wax lu ñaaw, bu fekkente ne maslaha ba ca ne moo ëpp doole maslaha ba nekk ca nga delloo ko lu ñaaw loolee. Ndaxte lii moo ko waral. Ñoom saaga yi nga xamante ne moom la ñuy saaga, boo leen ko delloo day mel ne comme niñ koy waxee, da nga leen a saxal tàngal, ndax kuy saaga rek bañoo ku la saaga. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon bokk na ci bàkkaar yi gën a mag nit ki di saaga ay waajuram. Ñu ne ko nit naka lay saaga ay waajuram? Mu ne day saaga waajuru keneen, bu ko defee ñu saaga waajuram, dafa mel ne moom moo saaga waajuram. Kon nit ki buy saaga keneen, kon kooku respecté wul boppam, respecté wul ay waajuram, ndaxte loola manees na ko ko delloo, te ku ko ko delloo sharia du la condamné. Ànd ak loolu, li ñuy wax nit ñi mooy ñu bañ leen koo delloo, ndax loolu moo gën a am njariñ, moo gën a am njariñ ci ne ñoom saaga dérangé wu leen. Boo leen saaga loolu dérangé wu leen, ndax lan? Ndax ñooy jël seenu làmmiñ di saaga doomu aadama yi. Kon kooku bañuñu, ñoom bañuñu ku leen saaga. Kooku benn la. Ñaareel bi mooy dëggu sunu boroom gi ahlu sunna di fésal, di yee nit ñi, di fésal bidaa yi nga xamante ne ak bokkaale yi nga xam ne moo wuuteeg lislaam, te aw nit ne ci ñuy askanoo ci lislaam, te nit ñooña di faq di jóge ca seeni kuréel di ñëw di tënku ci sunna, di jaamu Yàlla, mucc ci njaamu seen moroomu nit, dem di wéetal Yàlla dong, di ko jaamu moom képp, tënku ci yoon wi nga xam ne moom la sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rëddoon.
Loolu moo gën a diis ci ñoom. Lu waay mën a wax, loolu moo gën a diis ci ñoom. Moo tax am picc su fekkente ne danga koo jam, faw nga bàyyi ko nag mu lapp-lappi. Seen saaga yi mooy seen lapp-lapp, ndax dañ leen a jam. Léegi nag lapp-lapp jooju bu ngeen leen seetaanee, mooy saaga yi du yàgg. Ndax lan? Ndax picc mi boo ko jamee moom ba nga xamante ne sedd na guy, bu seddee rek dootu lapp-lappi, danaan tekk. Bu xasee ba ni tekk jeex na. Même bu dee dama ni dañoo continuer ci seeni saaga, continuer leen di leeral dëgguk sunu borom gi. Bu ko defee doomu aadama yi nga xamante ne ñoo leen di déglu, te Yàlla dénk leen am xel, Yàlla dénk leen xam-xam lu mu néew néew ci diine, danañ xam ne kiy leeral dëgg naan Yàlla nee na, yonent bi nee na, kenn du ko jaawale ki nga xamante ne day saaga, di wax wax ju bon, di wax wax ju ñaaw. Kon ñi ngi ñaan mboolem mbokk yi nga xamante ne ñi ngi askanoo ci sunna, lépp loo xam ne waa bidaa wax nañ ko ci saaga ak wax ju ñaaw, ñu bañ leen koo delloo. Rawatina su fekkente ne ci liñ leen di delloo dafa am loo xamante ne moom sharia du ko nangu. Ñun ñëpp nañ ko bàyyi xel, mooy xas kenn ci wàllu waaso wala ci wàllu làkk wala ci wàllu dëkk ba mu dëkk. Maanaam bu ñu xas kenn ci aw askanam, loolu nañ ko wattandiku bu baax a baax. Ñun waa ahlu sunna, borom bi tabaraka wa taala moo ñu yaral boppam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dëgg la, ku la wax dara mën nga ko ko delloo, waaye nga baal ko moo gën. Waaye it bul wax mukk loo xamante ne moom dafay wuuteeg lenn ci sharia, ci lu jege ak lu sori. Loolu moom ñun ñëpp nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Di gërëm mbokk yi ci seenug fiir ci sunna, seenug fiir ci défendre dëgguk sunu boroom gi. Ñi ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu saxal ñu ci ak ngëm Yàlla ak tënku ci sunna ba ba ñuy dajee ak ngërëmam. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Te mboolem mbokk yi nga xamante ne ñi ngi def ay participation ci groupe bi, ñi ngi jokkook ñoom ci seen privé. Képp koo xamante ne am nañ ndénkaan luñ la war a jox, ñu jox la ko, jubbanti la it bu fekkente ne xëy na am na ci tomb yoo xam ne wàcc nga ci yoon ca na mu gën a rafete, ndax loolu mooy laayante biir gi nga xamante ne diine sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci la tënku. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Aywa, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Xayaakum allah cheikhana Cheikh Atumaan, barakallahu fikum. Kaddu yi nga wax yuktabu bi maa i dahab, kaddu la yoo xamante ne yu am valeur la, te ñun ñëpp war nañ koo dégg. Dëgguk sunu boroom gi ñu leeral ko nit ñi ngir ñëpp mën cee tënku ngir yegg ci ngërëmal Yàlla. Nit ñëpp nekk jaami Yàlla, duñ nekk suñ jaami moroomi nit, duñu xeex, duñu xuloo. Loolu bokk na ci li nga xamante ne mooy yëkkati raayay lislaam ca kaw, te it mooy li nga xamante ne mooy wubbi buntu bi nga xamante ne moom la Yàlla gërëm, te mooy buntu tënku ci alquran ak sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ala fahmi salaf. Yàlla ñu ko Yàlla defal te de defal leen ko. Te it ñuy leeral lépp loo xamante ne wuute na ak pas-pasu lislaam boobu Yàlla yónni woon yonante bi. Barakallahu fiikum. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh Atumaan, wallahi noonu nga ko waxee noonu la amee. Gis nga leeral dëgguk sunu boroom gi ngir nit ñi tënku ci, leeral li nga xamante ne moom mooy wuuteeg moom ngir nit ñi sori ko. Loolu moo gën a rëy bépp ngànnaay boo mën a gis ci àdduna. Ngànnaay li gën a rëy ci àdduna mooy leeral dëggu sunu boroom gi ngir nit ñi tënku ci, leeral lépp luy wuuteeg moom ngir nit ñi sori ko. Ngànnaay lu rëy laa ngoog. Barakallahu fikum. Te liy gën a dëggal li nga wax mooy ahlu sunna marche wala toogaanu ñaxtu sax mosuñu ko def ci Sénégal. Ci histoire Sénégal waa ahlu sunna toogaanu ñaxtu sax mosuñu koo def. Waxuma la nag ñuy yëkkati ngànnaay. Kenn mosu fee rey nit ñu ne ahlu sunna ko rey.
Kenn musu fee taal kër ñu ne ahlu sunna ko taal. Kenn musu fee toj oto wala ñu taal ay pëna bañ ne waa ahlu sunna la. Sunna moo ñu yar. Doxalinu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñuy doxal. Loolu nag teewut leeral sunu diine, leeral lu wuuteeg moom ngir nit ñi wan ko gannaaw. Loola mooy seen mission. Barakallahu fikum.
Bokk na ci li gën a tas réer gi ci Sénégal, maanaam mbir yi bu fekkonte ni mbir mu ne dañ koo tudde aw turam, kon amaana nit ñi nii ñu ñàkk a ràññee dana wàññiku. Masalan tey xoolal sëriñ daara bi nga xamante ni ci koñ bi la dëkk, ca ëttu jàkka ja lañ ko defaral mbaar, bu xale yi xëyee suba ba ndekki gàddu seen àlluwa ñoo fekk ko foofu ci mbaarum jàkka ji, mu jàngal leen alquran ba une heure xale yi wàcc. Bu ngoonee ñu gont si mu di leen jàngal alquran, xale yi di fa jànge ba wàcc alquran. Ku wàcc alquran mu dalal la xam-xam, nga jàng laxdari yu, asmaa yu, risaala, muqaddima, ba keroog ngay am xam-xam. Di jiite ci jàkka yi, di jiite ci jumaa yi. Waaw, sànq dafa daggoon, maa ngi jéggalu. Léegi kooku nga xamante ni moom laa wax mooy jàngalekatu alquran bi, di jiite ci jàkka yi, di jiite jumaa yi, di jàngal xale yi alquran, di leen jàngal xam-xam. Kooku ci Sénégal nan la tudd? Ab sëriñ. Léegi ca wet ga, ca koñ même koñ boobu waajooju nekk, am na benn waay bu fa nekk lu fa ab pantereem, di dagg ay xaatimam teg fa, bind ay talsam teg fa, teg fa àlluway xànjar, jëlub ànd boo xamante ni cuuraayu xawlaane indi yàlla cay def, yor zaafaraanam ak mercuram, samp fa ay béjjënam ak i xaawam ak i sengoor, di jat, yor ay deri mbëtt ak deri till ak deri lu ne mu wekk ko ca bunt ba. Nit ñi naan dama fay dem mu defal ma affaire, ku am problème dem fa mu defal la affaire. Kooku ci Sénégal nan la tudd? Ab sëriñ. Léegi xoolal ñaar ñii ñoo bokk wenn tur. Ki ci jàkka ji di jàngale alxuraan ak xam-xam, di jiite jàkka yeeg jumaa yi, di waar nit ñi, nu mu tudd ci Sénégal? Ab sëriñ. Ki nekk ci même koñ bi yor pantareem, samp fay béjjënam ak xaawam, di jat ak réer di ay talsam, yor àlluway xànjaram, kooku nu mu tudd? Ab sëriñ. Ñu demaat tuuti, léeg-léeg da ngay am soxla, ñu ne la sa soxla si ngay am, maanaam examen bii ngay bëgg a dugg wala tukki bii ngay bëgg a def, ba yaa ngi ciy ñaanlu? Nga ne ah déedéet, ñaanloo gu ma ci de. Ñu ne la demal ñaanlu ci. Boo ñëwoon ci ku mel ni Aboubacar Seck, mu julli àjjuma ba pare, nga fekk fi mu toog, ni ko man de damay waaj a def examen, bëggoon nga defal ma ciy ñaan. Mu ne la tàllalal, nga tàllal, mu tàllal, ngeen ñaan, bank seeni loxo jóg dem. Loolu duñ ko jàppee ñaan. Léegi ak ñaan mooy lan? Mooy waa joojee yor pantareem ba, yori béjjënam ak xaawam, dem fa xamal ko li ngay def, mu digal la ni la demal uti xobi poftan juróom-ñaari xob, nga ñëw mu dagg ay xaatim, xaatimu batuta la cay dagg, muy juróom-ñaari xob. Bis bu ne nga sangoo wenn xob ba juróom-ñaari fan yi mat, nga ñëw mu fanaanoo la, defal la listixaaru fanaanoo, wax la sarax bi ngay génne. Kon loolu luñ ko tuddee ak ñaan. Léegi ki julli ba pare tàllal loxoom ni rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan wa qina azaban naar, kooku lim def ak ñaan lañ ko tudde, waaye kayit lam def ak ñaan lañ ko tudde ci menn réew mi. Xoolaatal tey ñu ne woon génne sarax, yow mi nga xamante ni yaa ngi sa kër, xëy nga xam ni kat sama mbokkum jullit mii ma dëkkal, maanaam loxoom jotul gannaawam, mën naa am sax ceeb bu mu sóoral njabootam te ko, ma dem natt ci sama dàgga 5 kilo yi ceeb wala dugub jox ko. Lu ñuy def loolu sax duñ ko tuddee sarax daanaka, loolu dimbali nga ko la ñuy tuddee ak ndimbal, jox naa ko ndimbal. Waaye sarax moom faaw ab jabaral koy digal ni la nangam lay mel, nangam saraxel nangam saraxel nangam. Fan yi la passé dañoo jóge juma dajeek wenn waay bu war bu yéeg ci sareet. Damay bañ audio yi gudd, xaaral ma dagg.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Aboubacar, barakallahu fiikum. Nañu sant Yàlla subhanahu wa taala, moom mi nga xamante ne dénk nañu ay wootekat ci Yàlla yoo xamante ne Alhamdulillah, ñi ngi góorgóorlu di bay seen waar ca toolu daawa ba ca réew ma ba tey yëf yi yegsi fi mu yegsi. Ñun ñi nga xamante ne ay ndonga la ñuy topp ci seen gannaaw, ñun it dañoo war a góorgóorlu ba ñoom fa ñu bay ba yem fa, buñ ñëwee ñu daal di yeggale waar wa ba yem fa ñu yem, ñi topp suñ ginnaaw bu ëllëgee bu ñëwee yeggale loola. Kon mbir mi luy dox la di continuer. Nañu sant Yàlla bu baax bi nga xamante ne mi ngi wubbi boppi nit ñi, di wubbi seeni xel, dëgguk sunu boroom gi di yegg ci seeni xol, bañ cay tënku wan gannaaw lépp loo xamante ne dafa wuuteeg doxalinu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Loolu mi ngi am suba ngoon guddeeg bëccëg. Moo tax ñi nga xamante ne dañoo bëgg a fop nit ñi takk ay buum ci seeni baat, war di dañal ñu nekk seeni jaam, di liggéey di leen jox, di leen taggal seeni baay ak seeni maam, ñooña amatuñ jàmm, nelawatuñ ba yàndoor, lekkatuñ ba suur, naanatuñ ba màndi. Lan moo ko waral? Ndax leeruk sunu boroom gi jolli mel ne ab jant ci digg bëccëg, kenn du buuxante ci gis ga nga koy gis, waaye leeram nga bépp palaas dafa yegg. Kon loolu mooy li nga xamante ne moo leen tee nelaw, moo ñagasal seeni lal, moo tax ngay gis li ngay gis. Waaye nag wa yaba allahu illa an yutimma nuurahu walaw kariha alkaafiruun. Borom bi tabaraka wa taala, comme la mu waxoon bu njëkk rek, loolu mooy dox ba léegi. Leeram gi dana ko mottali ba mu jot fépp fu ko soob. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Barakallahu fiikum.
Jamono yi ci ginnaaw dañoo julli jumaa ba noppi di ñibbisi, dajeek benn waay, ñaari waay sax la, benn borom sareet ak ka ko luye, ña nga jël yàpp wu bari, ndawal gu bari, jal ko ci sareet bi, muur ci bâche, di wër jigéen ju seex ñetti doom. Dajeek man ni ma sëñ bi fii nga dëkk? Man leen waaw. Ñu ne ma xamoo fi ku seex ñetti doom? Xamoo fi jigéen ju seex ñetti doom? Ma ne leen seex ñetti doom? Ah déedéet, xawma ko de. Xam naa ni ma taxawee yéemu. Ñu ne ma waaw, boo gisee ñu koy laaj, dañ ñoo digal ab sarax, sarax bii dañ ñoo digal ñu génne ko, ab sëriñ ñu ko digal, nee nañ seet jigéen ju seex ñetti doom jox ko ko. Nga xool loolu, loolu ab sarax lañ ko tudd. Sacrifice gi ngay defal jinne gi muy offrande sacrificielle, bu fekkonte ne dañ koo tuddee turam, nit ñi dañ koy sori, mais gis nga dañ koy jox tur wudul aw turam. Moo tax damay wax ni mii réew li fi asl mooy réer. Moo tax daanaka juddoo Sénégal, yaroo fi, màgge fi, gindiku, xawee su la mën a yedd. Li war a doon kéemaan kay mooy nit ku juddoo Sénégal, yaroo fi, màgge fi, Yàlla dogal ci moom mu gisul la, looloy kéemaan. Moo tax tawfiixe ngoog ju rëy joo xam ne ku ko sama borom defal, na nga koy sant suba, di ko sant ngoon, di ko sant guddi, di ko sant bëccëg. Salaam. Dafa daggoon réew moo xam ne nag sëñ bi ka taxaw ca siraatal mustaqim di woote ñu aw ci yoonu Yàlla, ak ka taxaw ci siraatul jahim di woote ñu aw ci yoonu iblis, ñoo bokk wenn tur wuñ leen di woowe. Moomu réew sëñ bi, gone juddoo fa, màgge fa, yaroo fa, gindiku, loolu tawfiix Yàlla. Déggu leen ma de. Réew moo xam ne waa ja taxaw ca digg siraatul mustaqim di woo nit ñi ci ridwaan, yoonu Yàlla subhaanahu wa taala wu leer naññ, ak waa ji taxaw ca digg siraatul jahim di woo nit ñi ci xislaan, muy yoonu iblis, tur wiñ leen di woowe wenn tur wee. Réew moomu nit juddoo fa, yoroo fa, màgge fa, gindee, loolu tawfiq Yàlla dong la. Loolu karaama ju rëy la. Loolu ci karaamaat yi rek yi rëy la bokk. Mii réew moom ñaan rek, waaye Yàlla dong nga ci des.
Alhamdulillah, sëriñ bi ñi ngi lay sant ci kàddu yu am solo yi nga xamante ne moom nga ko wax, moom nga wax ci ne mbir yi dañ koy tuddee loo xamante ne du ay turam, wala tur woo xamante ne wu ñu xam la, waaye ña koy tuddoo wuute lool, ca la ñuy woote wuute lool. Joxe nga misaal ci sëriñ, ñaari misaal. Sëriñ ba nga xam ne moo toog ca daara ja di jàngale, donga ya wër ko, mu leen di jàngal pas-pas, di leen jàngal nu ñuy jaamoo Yàlla, di leen jàngal teggini lislaam. Kooka ñu tuddee ko ab sëriñ. Kooku de mooy sëriñ dëgg-dëgg, mooy sëriñ bi nga xam ne mooy def la yonent bi doon def ak i saabaam ak boroom xam-xami lislaam ya. Kooku tur wuñ ko jox baax na, la muy liggéey it loolu la sëriñ di liggéey.
Nga tudd beneen sëriñ boo xamante ne moom la ñuy wax sëriñu taryaax, boo xamante ne boo demoon col gu doy waar lay sol, béjjën yaag yu doy waar ya wër ko, muy yàq pas-pasi nit ñi, di leen defal lam leen di defal, di dimbali ko seytaane. Kooku it ñu tudde ko sëriñ, te mu sori ko lool, di woote ci yoon woo xamante ne boo ko wàccul fa ngay mujj du baax. Waaye nag danga fàtte beneen sëriñ boo xamante ne am nañ ko ci sunum réew, muy sëriñ boo xamante ne laajul nga jàng xam diine ba ngeeju ca, laajul nga dem toog ca daara ja di jàngale, laajul ngay delloo nit ñi ci Yàlla, waaye dafa laaj rek nga sant sant sàngam, kaalawu sa kaala gu rëy, sol sa mbub mu rëy, ñëw toog ñu wër la, di la taggal say baay ak say maam, nga jaaxaan. Jigéen ñi danga ci dajale lu ëpp ñeenti jigéen ci ñu bari ci ñoom. Bu ko defee ñu ne ah, moom kat sañ na ko ndax boroom baatin la. Nit ñi ñoo lay bayal say tool, ñooy liggéey di la jox, yow nga jaaxaan, doo xëy doo gont, te lépp lu nit di am ñu fab indil la, nga koy lekk ci turu diine te doo leen jàngal diine. Sëriñ bu mel nii am nañ ko. Sëriñ boo xam ne bu toogee du xamal nit ñi li Yàlla bëgg ak li yonent bi bëgg, waaye mi ngi leen di xamal boppam ak i baayam ak i maamam. Sëriñ boo xamante ne buñ noddee ca jàkka ja du fa teg tànkam, waaye bu doon dañoo woote ci xew-xew boo xamante ne yoonu baayam la ak yoonu maamam, bu boobaa mu amee ñépp ñëw sol col ga gën a rafet, ñëw tagg boppam, tagg baayam, tagg maamam, delluwaat ñu jox ko alal mu delluwaat toog. Sëriñ bu mel nii am nañ ko. Kon loolu bu amee, wax dëgg Yàlla, comme ni nga ko waxee, kon tudde nañ mbir ya yoo xamante ne du ay turam, waaye ña ko tuddoo ña ngay liggéey loo xamante ne du seenub liggéey. Kon jullit ñi war nañoo xàmmee, waaye ñi nga xamante ne fer nañ ijji yeewu war nañoo yeete, xamal nit ñi ne sunnay sunu boroom aw doxalinam du soppiku ba àddunay tukki. Ci diineem ji nim ko tëralee, yonent bi jàngaloon ko xeet wi, mu ne ay ndigal a ngi nii, def leen ngir ngeen egg sama ngërëm, ay tere ngi nii, bàyyi leen ko ngir ngeen mucc ci sama mbugal. Loolu du soppiku ba àddunay tukki. La baaxoon ba fi yonent nekkee mooy baax ba léegi. Li wuuteeg moom moo wuuteeg ak mbaax ba ba àddunay tukki, dara mënu koo soppi. Kon ñun ñëpp nañu delloo ci sunuy xel, nañu yeewu yeete, nelaw yi yàgg na. Waaw mbokk yi, te li gën a garaaw ci maanaam nit ñi nga xamante ne ñoom la ñuy dundal ci sunum réew, sëriñ bi jàngale nga xam ne la yonent bi doon def lay def ak i saabaam, di jàngal nit ñi lislaam, di leen digal lu baax, di leen tere lu bon, ak sëriñu tariyaax bi nga xamante ne day njabar, ak sëriñu sant ak jaamloo nit ñi nga xamante ne day toog ne sama baay ak sama maama fi ne woon, tey maa fi ne, donte jàngalu nit ñi dara te kenn du ko gis ca jàkka ja. Sëriñ bi nga xam ne mooy sëriñu baay ak maam, moom lañ gën a fonk, moom lañ gën a teg ca kaw, donte duñ dajeek moom jàkka, ñuy liggéey di ko jox, muy màggal boppam ci seen kanam, ñu nekk ay jaamam di màggal ay maamam ak ay baayam ci seen kanam. Sëriñu tariyaax bi moo ci topp. Sëriñ ba ca mujj gën caa ñàkk solo, ñu gën koo doyadal, nga xam ne léeg-léeg ñu tudde ko sëriñu daara, léeg-léeg ñu tudde ko Ustaaz, kooka moom tekkiwul dara ci société ba. Société bu mel nii, nit ña kañ lañuy gindiku? Kon mbokk mi, li mu wax ci façon yi sëriñ yi ak ni mu ko rabbe ak ni ñuy tuddee nit ñi mbir yi yoo xamante ne du tur yañ ko war a wutal, wala ña ko tuddoo liggéeyuñ la tur yooya doon jariñ, loolu bokk na ci góom yi nga xamante ne yu ñu war a faj la, yu nit ñi war a bàyyi xel la. Wallahu almustaan.